La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illa la ilaha illallah. La ilaha illa la la ilaha illallah. La ilaha illa la la ilaha illallah. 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 La ilaha illa la, la ilaha illallah. La ilaha illa, la, la ilaha.
Amiin, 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 amiin. Loolu lépp ñu ngi koy jagleel Serigne Dame Seye Pastef. Waaw, kon mbokki taalibe bi, ñu ngi doon jàkkaarloog Serigne Makhtar Mbengue Zikrullah, wax lu xas wax lu baax, def lu baax fii dëkk bu tedd bi. Lii nag mënut woon ñàkk, maanaam ngont bu jot bu ne war nañ fee dégg maanaam air bi nga xamante ne mooy hymne nationalu ëxlu alxuraan ak ëxlu xasida. Ñu ñaan suñu borom guddal fanam, wéral cëram. Lii ñu defoon muy ngont gi nga xam ne mooy ngont Touba, ñu jagleel ko Baye Dame Pastef. Ñuy siyaare baax sëñ Moustapha Dieng Jaalibatul Maraaxib mi nga xam ñëwoon na fi, mooy kilifa jotaay bi, ak ñoom sëriñ Abdou Cissé, ñëpp rek, ak ñi àndal ñëpp, ñoom sëñ Xaadim Wade, mbokki taalibe bi yëpp ñëwoon ci ngont bi teewal fa ak lu xasida alxuraan, ñu koy jagleel Baye Dame. Lépp luñ fi jàng, benn araf lu mu ndaw ndaw ak lu mu yaatu yaatu, yàlla na suñu borom def lépp addiyee sëñ Dame Seye Pastef te jotale ko ci, te mu amal ko njariñ, amal njariñ barki borom tax xasida. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu, jërë ngeen jëf.